في القلب الاشتياق قديم للذي أعلاه جليل القديم.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم. Gannaaw buñ jàngee Faatiha ak salaatu Faatiha, mbokk jullit yi, ñoo ngi fas yéene enregistré benn téere Baay bu mu tuddee Jaamihul Jaami. Dañ fas yéene nag enregistré ko pour ñëpp jëriñ ci. Ñu ngi commencé ci bopp bi. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Baay nee na: waqaftu ala baabil karimi Muhammadin wuqufa hasinil qalbi hayraana muqmadi. Waqaftu, taxaw naa, ala baabil karimi, ci buntu ku tedd gi. Kan la? Muhammadin. Nan laa fi taxawee? Wuqufa hasinil qalbi, taxawinu ku tiit xol, xayraana, ku gëlëm, mukmadin, ku njàqloo. Dama bëgg ñu ko wax ko par benn baat, ñu taf ko tafsirul mufradaat, nga xamante ni du yàkkamti. Waqaftu, taxaw naa, ala baabil karimi, ci buntu ku tedd gi. Kan la? Muhammadin. Nan laa fa taxawee? Wuquufa hasinil qalbi, waxinu ku jàq xol, ku tiit xol, xayraana, ku gëlëm, mukmadin, ku njàqloo. Laalla rasulallahi yanhi sikaayati li mawlaahu inni nahuhu kulla maqsadi. Laalla rasulallahi, amaana yonentab Yàlla bi, yanhi, dana yeggale, sikaayati, suma tawat, suma njàmbat. Fan la koy eggale? Li mawlaahu, laam bi dafa xam maanaam illaa mawlaahu, ca boromam. Inni, naka man dey Ibrahim, maa ngi jublu nahuhu, ca côtéem, kulla maqsadin, bépp jubluwaay. Maa ngi ko jublu ci côté yonent bi, jubluwaay yépp. Faqiirun waqiirun xaarimun laysa xiilatun ladayhi wa huwa yud'a bi jaahi Muhammadin. Jaam bi de wat na faqiirun, ku xaajo xoola, waqiirun, ku dis ganna ki bor la, xaarimun, ku ñuy faye ko ay bor la, laysa xiilatun, amul benn pexe, ladayhi, bu nekk fi moom. Jaam bii amul benn pexe bu nekk moom. Wa huwa, moom, yad'u, mi ngi oo, bi jaay Muhammadin, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mi ngi ci oo pour yonent bi dindi ko loolu nga xamante ne moo ko dal ci ay bor yu diis. Wa tuiduhu a'daahu walam yakum nasirun siwaaka ayaa rabbaahu famnunan wa as'adi. Wa tuiduhu, dina ko tëkku, al aada, noon yi, walam yakun, nekkut, naasirun, kenn kenn ku koy dimbale, siwaaka, ku dul yow Yàlla. Ayaa rabbaahu, ee yow boromam bi, fam nu nan, na nga xéewal, wa asadi, te nga texel jaam bi. Li taati bi basrin, na nga indi jox ko jiw waj li bant nga bijj kulla mu unatin, bépp ndimbal, wa saqir, nga tàggat rijaali, sama góor, fi maqi bi, bu ma fi fàddoo, wa ma sadi, ak moo teewee. Tàggatal ma samay gaay ci ma nekk fi ak ma ñàkk fe nekk, ma ñàkk fe nekk ak ma nekk fi. Ma ne nag taalibe Baay dafa war a góorgóorlu ba àgg ci fi Baay àggoon. Bañ ko laajee ne ko yonent bi ndax danga koy gis, mu ne yaakaar naa ko, waaye day bëgg naa ko mbëggeel goo xam ne xam ko xam goo xamante ni su ma nekkoon ak moom it mën a tubaa yokkal dara. Taalibe Baay war na àgg foofu ci Baay, teewaayu Baay ak fàddu Baay yem ci moom képp, ndaxte Baay fàddu fenn. Wa asdil, yooral, alay naa, ci suñ kaw. Lan ngay teg ci suñ kaw? Saw ba sitrin, mbalaanam sutura, tuddi moo bopp da nga ko soxal. Toujours da ngay jàng baatu na kira su jumla dikkee ci gannaawam, da ngay jàng firim. Loolu lu am solo pour nga mën a dégg waxi Baay. Xam nga saw ba sitrin dañ ko nakara nga tuddi moo bopp da nga ko saxal. Yàlla na nga sàng mbalaanam sutura suñ kaw te saxal ko ci alay naa, ci ñun, ci bisiril xatmi, ci sara sekkareb ki nga xam ne mooy xatm bu Cheikh Seyxi, mooy sama sëriñ. Kan la? Ahmad, mooy Ahmad Tidiane, ci sëru Cheikhna Tidiane. Yàlla na nga ñu sàng mbalaanam sutura tem sax ca nag. Wa fariq, na nga tasaare, Jumooxal xaasidina, mbooleem xañaane kat yi, tasaareel seen mboole ñuy añaane. Wa abri an nga setal mina day ni ci bot aasal abdu jaam bii fi kulli marsadin ci bépp néguwaay. Yàlla na nga setal jaam bi. Kon nag ñun itam ñi ngi jokk ci Baay da ñaan yàlla nañu Yàlla setal ci ay bor. Baay mi ngi ñaan wa abri an mina dayni xaasal abdu, yàlla na nga setal jaam bi ci ay bor fi kulli marsadin ci bépp jubluwaay. Salaatun julli wa taslimun ak mucc, te wax naa la foo déggee salaatu ak salaam mooy fànnaaw ak baqaaw. Ali yal nekk ci yonent bi qadrihi bu tolloog dayoom, wa aalin ak aalu ba mooy njabootam, wa sabin ak àndu yonent bi, loolu rek la am. Moo tax aalu nabi Muhammadin jamono ataa fi moo di bàyyi moo ko firi. Aalu mooy wilaaya ba, sab mooy xilaaf ba. Xad alaw ñooñ ñoo kawe kulla muqtadin képp kuy roy, ñoom saaba yooyu ñoo la raw, ñoo la raw. Wala aydan siida faydan, waxaat na beneen woy, yal na ko Yàlla yokkal faydu. Lan la wax? Mu ne usaajilu bil amdaahi kulla qadimi yuqallidu xayral xalqi kulla latiimi yatiimi. Usaajilu maa ngi dellu xanteet baag bil amdaahi tagg. Kan laa koy dellu xanteet baag? Kulla qadimin, képp koo xam ne surga yonent bi nga di ko woy, boo yëkkatee woy teg ma it ma yëkkati woy teg. Yuqallidu kook dina roy xayral xalqi ngën ji mi def kulla yatiimi bépp wuy wu jirim, maanaam wu ñàkk ayib. Yatim boobu loolu la ci dama wuy yoo xamante yu mucc ayib lay. Mu ne maa ngi koy delluxante ay baag ak ñi nga xamante ne ñooy woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa Kaabun Kaab wa Hasan ak Hasan ibnu Saabit wa Najlu Rawaha ak ibnu Rawaha. Hasan ibnu Saabit nga xam ne 60 at woy na ko ci jaahil, 60 at mu woy ko ci lislaam. Bàyyi na maa ngi rawanteek moom. Wa Yuusufa ak Yuusuf wal Boosiri, ñooñu day xayru qadimin ñooy ngën ji surga yi doon surga wu yonent bi. Bàyyi na maa ngi delluwante woy ak ñooñu, fu ñu sottee baag ma sotti baag ñoom. Laqad sabaqoo ñoo jiitu sabqal mu jël lii kem jiitu ku njëkk a départ karaamata, ndax tedd nga ñooy njëkk a départ de ñoom. Waaye bàyyi ne fa layta xalilan yéen leen toon xarit bi mooy Ibrahima xaasamu làq sax wala tiimi lefam bi nga xam ne mooy lefam borom fasu borom bu weex, lex bu weex ba bi, maanaam mooy ki njëkk a génn ci course, ki një bi ñu ne premier rek, ki njëkk a ki lex fasam njëkk a génn, kooku mooy sax wala tiim. Bàyyi ne yeleen toon ma jël fas woowu. Ñoom nag fa in sabaqooni bu dee ñoo ma jiitu bil xarit ci ay woy, fa ina ni nag man Ibrahima Ñas jiddu saqiimin ku tar feebar laa bi hubbi rasulillahi ci sopp yonent bi Yàlla bi, maanaam da nga koy xaddam. Bu fekkee ne ñoom ñoo ma njëkk day, maa leen gën a métti feebar moom, ci feebar mahaba moom maa leen ko gën a métti li moom. Xarit yi sama woyi ma diw laasim yi mooy tagg yonent bi bokk ci git ba naasim waman alit bu koo xam ne jur naa fa naadaahu des na ko wooyee bil mahmud mahmud xayri animi ki ngeen ci mbindeef yi. Doom ju ma jur muy doomi góor dinaa ko tudde yonent bi Muhammad Makki, Muhammad Mahi, Muhammad Nasir, Muhammad Muhammad, mboolem doomi baay yëpp. Atta ngi ñu tudd Abdoulaye sax Muhammad lañ tudd. Wala bala ko même buñ doon jot sax alfan 10 000 yi, alfan junne it wa saadoo wala ñu ëpp junne ba ci 10 000, su ma ko amoon ci doom yi yëpp Muhammad laa ko tuddee. Fa innama usaamiyahum wét na le duma leen tuddee asmaawu xayri saimi lu dul ngën turi ngën ji njiit bi. Maanaa innama ci li gën a jëfe firi ci arab ci la bokk, ndaxte innama lu mu dugg da nga koy firi indi, da nga firi inna bi mooy taakit, da nga indi firi maami mooy dàq la mooy daanu nga firee ko firam sett te kenn du fa bind illaa bi. Mooy lan? Dégg la fa innama usaami wét na ne du ma leen tuddee illaa asmaa, illaa boobu kenn du ko bind, dañ koy firee asmaawu xayru saimi lu dul turit yi nga xamante ni mooy turu ngën ji njiit mooy yonent bi. Bu sama doom junne ba ëpp junne yi su ma ko amoon yëpp mu yonent bi laa ko tuddee sallallahu alayhi wasallam. Unaa ji maa ngi deeg moom fi tey maa kiis ca àllu ngëlëmaani kiis li andarin ca àndar, kooku makkaan la comme ni nga ko waxee xaraaman ba mbëggee ku gis li nga xamante ñoo ànd ak bàyyi mën nañ ko firi. Woo tax yaaman ak ngërëm bi junni bahimi ci digg laafu lëndëm baayam maa ngi nekk foofa di wuy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wanaa ma nelaw na xaliili sama xarit wal muhibbu te soppi aji sopp ji moom Mu arraqun kuñ dàq ay nelaw la. Waqatara boo kontaan nañ waj dan ndax njàkkare li sikkari ndax mbëggeel, kon waj dan ndax mbëggeel li sikkari asimi ndax tudd aji màgg ji tax na ñëpp a ngi kontaan. Fa bittu fanaan naa man Ibrahim uraa yi maa ngi sàmmat at nañ ma biddiw unsiju maa ngi rabb ansiju maa ngi rabb matoo tagg yonent bi maa ngi fanaan man de fa sama biddiw yi da tagg yonent bi sala wa at wi maa ngi leem bii ci yonent bi al bii da xaal ya waniltu am naa maraami sama càkkuteef lépp luy sama càkkuteef maroomi sama càkkuteef maraami loo ko si dee baax na am naa sama càkkuteef yëpp man Ibrahima Niass. Ali yàlla nekk ci yonent bi salaatu laay salaatu yàlla suma salaamuhoo topp musal ak yàlla yubasiru bopp dana bigal xayral xalqi ngën ji mi def kullu rasoomi bépp màndargam bépp mbind yàlla na def yàlla da ko salaatu ak salaam boo xam ne loolu la koy bigalee. Dama la wax ne bàyyi li salaatu ak salaam xale yi salaatu ak salaamu laay li bàyyi li ci bàyyi di indi li muy bëri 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 salaatu ak salaam boo ci gis cornet la boo xam ne lam cornet bokk nag mu ren ma lam cornet. Alayhi salaatu laay suma salaamuhoo salaatu yàlla jullig yàlla ak salaama yàlla nekk ci yonent wa aalin wa saabin ak àndoo yoo xamante ni kën juróomi dañoo mel na ay biddiw lii la waraa da nga koy xaddam saaba yonent yi nga xamante ni ak àndandoo yi nga xam ne dañoo mel na que ay biddiw yàlla na yàlla def salaatu ak salaam ci ñoom. Walahu aydan saada walaahu faydan ala layta siiri hal afoosu biruhu yeti muhayya rasulillahi salika wax yeti kii mooy waxee ni tëmani yaat ci nitu yàlla lii xal-xal bi kooku ku nekk ci ma jublu ci yàlla dana koy wax. Alaa dama ne layta siiri yellantoon ma xam man Ibrahima xal afoosu ndax dinaa am ndax dinaa jot ndax dinaa texe biru yeti ma gis muhayya rasulillahi kar kanam yonentu yàlla bi ndax dinaa ma saam loolu. Bàyyi na saalika loolu de bu yeti mooy sama càkkute ma toog ba ñëw kar kanamu yonent bi waaw lii ndax dina ma sa am. Xam nga loolu bàyyi day wàcc ci wàllu ordinaire bu nga xamante ni ni nitu ordinaire di waxee puisque bu ko neexee moom nekk ci aman naas bu ko nekkee ci xaasatu naas bu ko nekkee ci xaasatul xaas kon ëtt bu ko neex bu ko neexee waxee ci làmmiñu ëtt boobu. Waal albisan qul an humaami mukammilan rafi an wa yatiini la si huwa mun yetti. Waxal albisan ndax dinaa masa wodoowaay qul hal xumaami cumitu sang bi bi maanaam naka jaam boo xam ne dafay ñaan ab sangam yippil ko ndax dinaa masa sol yippitu yonent bi mukammilan may ku ñu matal rafi an ma yëkkati ko su ko defee wayaati ni ñëwal ma ëllëg si lépp loo xam ne huwa moom mun yetti mooy sama mébét. Waaw ndax lii dana masa am waaye man Ibrahima Niass. Waxal yu li yan anit fu aali ruyoonatan fa saara ka nibraasi ilaahil bariyati. Waxal yu li yan ruyoonatan ruyoonatan la waroon def wéy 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 tax ñu def ko da kii la waaye ruyoonatan la war a nekk wéy tax ñu def ko noonu. Waxal yu li yan ndax dina masa fompuwaay xanil fu aadi ci xol bi ruyoonatan ak nooy ak kare ndax tilim tilim bi nekk sama xol kàllaa baraana ala qulubi maa kaanu yaf'aluun boobu alquran di wax loolu le moom lay wax ndax tilim bi nekk sama xol ndax dana ma sa wuññeeku fa saar daana mujj ka nibraasi ilaahil bariyati mel naka làmp borom bindee fi ndax man Ibrahima Niass sama xol bi dana ma sa leer naññ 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 ba mel naka jantum njolloor. Waal tusriqan samsul ere samsun li erfaani jahratan foofu yàq na fi tuuti bi qiblati qalbi doona sëkkin wa miryati. Wal tusriqan samsun li irfaani jahratan afa boo ko deful woyu dina dem. Wal tusriqan ndax dana fenk waay samsul irfaani jantu maarifa jahratan ci fàngaaral bi qalbi bi qiblati qalbi ci sama qibla xol bi ndax man Ibrahima Niass jantam njolloor jantam maarifa te sama fenk sama xol bi doona sëkkin ci loolu benn sikki sàkkam yu reti ak werante. Waaw lii ndax dina masaami waay gaa yi. Waxal tamturan subal maarifi waa bilan bi addi fu aadi jaayisan kulla haisan la war a nekk daf ko def jaayisan wala waaye daf ko def jaayisan wala haisan la war a nekk haisan kulla xinyati. Waxal tamturan ndax dana masa tawaay suubul maarifi ay ayati maarifa ay xiini maarifa waa bilan ay waame bi ardi fu aadi ci sama suufu xol bi haisan ma làq kulla xinyatin bépp koom ndax lii dina ma saam waay. Ah kay waxal li suhudun ayni ayni ilahina Bi aynayya hissan faiqan ahla nuhiyati. Waxal lii ndax dinaa ma sa am waay suhoodun janoo jàkkarloo ayna ayni ilaahina, jëmm ji nga xam ne mooy jëmmi jëmmi sunu borom bi, ndax dinaa ma sa jàkkarloo ak moom waay. Bi aynayya, ci sama ñaari bët yii, ayni ayni ilaahi. Dégg, est-ce que dégg nga wax ji? Waxal lii ndax dinaa am suhoodun, lan lay jorot? Ayna ayni ilaahina, ilaahina, ma janoog jëmmi jëmmi sunu Yàlla ja, suñu borom ba. Lan laa ko bi ay ni bi ay nay sama ñaari bët yi, xissan ci gite ŋaas ci yëg, faa iqan ma sut nag ahal la nuhiyati, ñi nga xam ne ñoo am xel. Ndax lii dinaa xam lan mooy ayna ayni ilaahina. Xam nga saatu ak aynu bokkut. Aynu mooy li bët mën a xool, saatu mooy la ëmb ca la biit mën a xool. Kon nag mi ngi mel na que kon weex, soo gisee mbubb xamal ne weex nga gis, waaye gisuloo mbubb, te weex du mbubb, te weex kenn mënu ko teqale mbubb. Kon nag loolu mooy jëmmi jëmmi. Kon nag ndax dinaa mas a am loolu man Cheikh Ibrahima Niass? Wal yegg si fan xanil fu aadi xawaayatan fu umliyo xawfan mahraja in wa xasiyati. Wal yegg si fan ndax dana mas a wuññeeku waay xanil fu aadi, maanaam al boobu foo ko fekk dafa wóotu yaaw mutakalim. Xan fu aadi la waroon nekk, waaye alif boo ko defee wuy wi dafay du ko at du day damm. Moo tax nag waxal yegg si fan xan fu anil fu aadi, waaye nag da gudd tee nga firi ko fi dem yaaw mutakalim. Xan fu aadi ci sama xol lan moo ci wuññee ko? Xawaayatan ak mbewte. Su ko defee fa um li feesal ko xaw fan ragal mahrajaay ànd ak yaakaar wa xasiyatu ak ragal gu ànd ak toroxtaan. Nag xam nga xaw fu ragal ak xol la, xasiyatu mooy ragal ak saayir goo xamante ne xusoo da nga ko ànd ak toroxlu. Ñoom ñaar loolu lañ teqale ko, kii ragal ak biir la, kii ragal ak biti. Lii la ñu jël kenn ku nekk teg ko ci place borom, waaye nag dëgg-dëgg liy cosaan mooy xawfu moom foo ko déggee rek fit la nekk, ci fit wi la nekk. Xasiyatu foo ko déggee nag ragal boo xam ne dafa ànd ak xusoo, nga feeñal ko say cër, loolu mooy xusoo. Waal ay lisan yawman atoofu ka kaabatin bi anwaahi ihsaanin bi siqi tawiyati. Waxal aj lisan ndax dinaa mas a toog yawman bés utaafu ñu may wër ka kaabatin ni ñuy wëree kaaba ka ca Màkka. Ndax Ibrahima Niass dana mas a toog ba nit ñi di ko wër comme naka noonu? Lan lañ koy wëree? Bi anwaahi ihsaan, ci xeet yi nga xam ne mooy xeetu ihsaan. Lu tax bàyyi wax daay ihsaan? Ndaxte moom daayiratu ihsaan, islam, iman, ihsaan la fi nekk. Moom ci daayiratu ihsaan la nekk. Ndax nit ñi daañ mës a wës, moo tax waxi bàyyi du bokk ak yaxi nit ñi mukk. Ndax daañ ma mën a wër, daañ ma mës a wër ni ñu wëree kaaba ga ci anwaay ihsaanin bi sidqi tawiyati, ñu def ko nag ci dëgg boo xam ne dëgg ak dogu la, dëgg ak lemu la. Ndax lii dina ma saam waay? Waxal lii ndax dina xam adaa ul fardi, may joxe farata xenda mu xaasab ci xuroowu ca Makka. Loolu moo la xamal ne woy baay mooy woy woy booba xajagul Makka, ca woy yu njëkk yëpp njëkk woy la. Ndax dinaa mas a dem waaye aji Makka, dem ba ci xuroowu nga xam ne moom ngi ci masa muxaasab ci Makka, fi taybatil haadi ak ca tayba haada haadi tayba yonent bi, xale yàlla nekk ci yonent boobu tax yëtti sama nuyoo. Waaw, lii ndax Ibrahima Ñas dina mas a xaji Makka ba dem siyaari ji yonent bi? Ah kay. Waxal artaqi fawqal maqamaati waasilan ilaa laahi matbuan bi nafsin sakiyati. Waxal artaqi ndax dinaa mas a yéegi waay fawqal maqamaati, ci kaw maqaamaat yi, waxuma ci kaw maqaama, ca maqaamaat yi, maqaama ci nubuwa, maqaama ci wilaaya, maqaama ci xilaafa, maqaama ci maqaamaat yooyu, ndax dinaa mos a toog ba yéeg maqaama yépp? Ndax Ibrahima nag waasilan ma àgg nag ilaa laay jëm ci Yàlla, ma dox maqaamaat yëpp ba àgg ci Yàlla, ba nga xam ne foo xam ne maqaama xamatu fa, ilaa laay mat boo an mbir moom ñi ngi ma àndale nag bi nafsin ci bakkan sa kiitin bu set wecc. Ndax lii dina ma saami waay gars yi? Waxal lii na jaatu nafsi min sharri asidin isa hasadal misaadu anni li buxyati. Waxal lii ndax dinaa ma sa am waay najaat nafsi muccuk bakkan min sharri haasidin ci xayu ñi ma añaane, isa hasada bu añaane almisaadu xañaane kat yi ani ci man. Lu tax? Li buxyati, ndax suñu may càkku, ndax lii ku ko jot nit ñi xañaan la. Waaw, ndax lii dinaa mucc ci ñooñu? Ahankay. Wal ijtimaahu shamsi min xayri furqatin azullu bi taalimin bi taxliisi niyati. Waxal lii ndax dinaa ma sa am waay ijtimaahu shamsi, dajeeg jant bi, min xayri furqatin, te duñ teqale ko ti mukk, te kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee azallu dinaa mujj bi taalimin de jàngal nit ñi, bi taxliisi niyati, ma ànd ak sellal yéene. Su ko defee ma dëkkee jàngale ba comme la kon naar boo xoon labisa alayya xaqan aya talbiisi a cheikhu tarbiyatin Aw sayqu tadrisi, dégg nga, moom dafa boolante jàngale ak tarbiya, bokkul ak ni sëriñ si. Moom ba naar bi daf ko xool, fekk bàyyi muy jàngale histoire ba jant so, mu fekk, dégg nga, mu ngay tarbiya ak tarqiya, mu ne man day jaaxle naa ci kii. Labisa alaya aqan ay talbisa, man de lépp gi jaaxal ay seyqu tarbiya. Waaw, ndax sëriñu tarbiya aw seyqu tadris wala seyqu ustaas la. Waaw, kooku ndax dinaa mos a am loolu, waaye bis tax li si niyati waxal lii xaw si kullama kuntu taaliban min Allahi am laysal buluuxu li mun yëti. Waxal lii ndax dinaa xam, waaye xaw si ma làq ma am kullama lépp loo xam ne kuntu nekk naa man Ibrahima sa taaliban di ko sàkku min Allahi ci Yàlla. Waaw, li may sàkku ci Yàlla ndax dinaa ci mos a jot, waaye am laysal buluuxu wala déet ma jot sax li mun yët sama bët. Waaw, ndax du ma ci jot boog. Salaamun wa taslimun ala xayri xalqihi, salaatun wa taslimun ala xayri xalqihi wa alin wa asaabin wa qutbil bariyati. Salaatun, salaatu muy julli, wa taslimun ak mucc, ala xayri xalqihi, yal na nekk ci ngeen ñi mbindeefam yi, wa alin ak aalu ba muy wa asaabin ak ànd ak àndooya, qutbil bariyati wa qutbil bariyati ak kaa xamante ni mooy qutbil bariya, dégg nga, yàlla na Yàlla defaale salaatu ci moom.
هاج في القلب الاشتياق قديم للذي أعلاه جليل القديم.